Yi xaw ma ñan nga doon wax naan ñooy saaga Fadilou, mais Ahmed bokku ci. Ahmed ci fin bi daal la wax ay wax yoom dinaa ci ñëw.
Non, dama ne communiqué bu parti.
Waaw, noonu ñooy seen affaire la, ñooñu moom ñoom ak ñoom moom la, comme communiqué parti la, parti ak parti la. Mais Ahmed tegal ko ci ne ko man suñu waxantee dëgg.
benn Signature buy wane ne yorel naa.
Waaw, ba pare xamal ko ne ko man mi Ahmed de xam naa ci sa yaay loo xam ne du ma ko wax, ndax nag rus naa kilifa gañ bokk, ndax moo ñaanaloon sama maam. Kon déjà Ahmed moom passé na à la vitesse supérieure. Moo tax waa Pastef waaye bàyyi tuumalaate. Xam nga nañu xamal ne mag paa yi ak maire yi ñoo fi yaroondoo, ñoo fi màggandoo, te paa yi ak maire yi xamante nañ. Lu li ma wax laa bëgg nit ñi dégg.
Mais nga jàpp ne moom en tant que directeur général.
Bu ma dog.
Bu Non, damay laaj benn question la rek nga yóbbaale ko.
Bàyyi ma ñëw rek.
Jàppoo ne am na information yu mat, est-ce que sañ na génn rek accuser gratuitement?
Wax noonu quoi.
Mais directeur wërta am information yu muy wax ci mbedd mi. Justice du mu ngi fi. Ahmed amel nanu joo jël rapport bi jox justice te képp sa gémmiñ gi. Léegi waa Pastef lu tax jàngaluñ leen tëj gémmiñ? Maanaam dossier bu dem ci yoon, mais yow Mohamed li nga may contre contre contre, xanaa loolu war nga ci ànd ak man. Dossier boo jébbal yoon, léegi lu ci génn di wax jot doye.
Abdou Nguer, contre ma la de, bul wax loolu.
Danga maa contre.
Dama laa contre.
Danga maa contre.
Dañuy waxtaan rek.
Man danga maa contre, waaye loolu moom bala maa romb damaa bëgg nga wax ma. Ànd nga ci wala àndoo ci?
Ànd naa si.
Dossier boo jébbal yoon, est-ce que mënoo noppi bàyyi yoon tranché? Mais yow yaa génn jiitu yoon, c'est-à-dire que yow gis nga ne Ahmed mii.
De peut-être dafa bëgg a wax nit ñi ne ñii ëllëg bu ñu leen woowee, bu leen bu ñuy yuuxu.
Déedéet, déedéet, loolu du wax. Non, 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 loolu duy wax. Léegi boo defee noonu, kooku tamit génn wan nit ñi ne man ëllëg bu ñu ma woowee xamal ne politique la. Affaire yi noo koy lijjantee? Du indi jaxasoo. Yow joxal yoon rek noppi. Bu yoon toogee ba mu yàgg mu xëy ne Ahmed laa soxla, nit ñi ne ah, Ahmed lu mu def? Yoon ne nangam ak nangam la def. Boobaa yow set nga. Condamnation tëj bii ñu tëj Lat Diop, xam nga lu ko taasal? Parce que Ousmane daa waxoon bu ñëwee tëj ko. Lu mu mën a def sama genre yi duñ ko gis, te loolu la ñuy bañ. Njiit dafa war di képp gémmiñam.
Ah Loolu daa fekk teguñ lu leer ci kaw table.
Léegi loo fi mën di teg du leer ci man. Man moom dara mënut a leer.
Waaw, loolu.
Parce que xam nga li tax sa wax bu la jiitoo rek, man sama doom ji soo ko menacé ne ko neexoo ma dinaa la duma, heure boo ko dumaa rek, boo ñëwee ne ma saaga na la, dama naa la saagawu la, parce que nee woon nga di nga ko dóor. Loolu la fa far mel. Nit ki bu amee ñu ko faral, da nga war a li nga koy tuuma, li nga koy waxal, da nga war a teg fu leer. C'est-à-dire fi leer fi mooy yoon a ko war a wax. Sénégal dañ fee teg yoon, mooy justice. Justice moo man moo sañ a wax diw sàcc na. Justice moo sañ a wax diw sàccul. Justice rek moo sañ a wax dara. Justice moo mën a dogal dara fii ci dëkk bi mu dem. Mais Jomaay mënu ko, Sonko mënu ko, keneen mënu ko. Léegi nag loolu boo bëggee jël place justice boobu, jël CDC transformé ko tribunal, di fa àtte ñu la neex, di fa tuumaal ñu la neex. Amee tamit jël mbir mi dépassé la yow.
Mais jàppoo ne rax Jàppoo ne sortie Fadilou Keita bi rax na tuuti politique wala?
Yéegal niveau bi. Non, sorti waat so par Fadilou Keita day politique, parce que moom heure bi xam nga amuñu thème de campagne. Léegi ci niñ bëgg a amee majorité moo yomb nag, mooy di jiiñ ñi ñay sàcc. Xanaa nag loolu sénégalais yi bañuñu seen bopp ba di leen gëm, di leen voteel. Ñoom xam nga tey ci campagne bi lan la woon? Ñun kat 6 mois bi ñu falee def nañ fi lii, taxawal nañ fi lii, fay nañ fi lii.
Ah, loolu Loolu nag ñoom am nañ ko de.
Yokk nañ fi lii. Non, dara amu ci.
Bu ñu taxawee ne fay nañ baykat yi bu ñu ñëwee.
Baykat yi fekkoon nañ fekkoon nañ ko fi.
Wàññi dund bi bu ñu ñëwee.
Dañoo fekkoon Macky Sall voté lépp, defar lépp, teg ko, jël joxe la woon. Comme du seen nawet.
Yow Macky Sall nekk fi 12 ans, ñun di daw ci ginnaaw.
Non, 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 chaque année. Chaque suñ la soo lebalee ren, déwén lañ lay fay. Boru ren déwén lañ koy fay.
Non, non, bor boobu ñoom topp
Non, non, dama lay wax, ma ne opérateur yi xam nañ 12 ans la fi Macky Sall nekk. Duñ la 12 ans yëpp lañ leen ameel. Facture yi ñu am dañ ne la 2022, 2023.
Donc ñoom yow da nga jàpp ne ñoom 6 mois yi fi nekk.
Kon du xaaral rek li ko commencé 2021 ba 2012 fay nañ leen. Nañ waxante dëgg, man am naa ci xariti opérateur. Macky Sall bi muy dem fekk nañu teg lépp, du seen nawet, du seenum pay. Li fi nekk yëpp Macky Sall la, nangu nañ. Bàyyi leen li ngeen di def nii. Te réew mi yéen fekku leen fi xaalis, kon nan ngeen di fayee? Kon léegi fekk ngeen ñu tegal leen li ngeen war a fay ba mat sëkk. Caaxaan baaxul, yéen a ngi weer seen bopp di. Yéen a ngi financé DER.
Non, mais Def nañ fi eurobond 450 milliards aussi.
Yéen Ma ne.
Lebi nañ fi.
Woyi.
Waaw.
Yéen Europe 450 milliards, fan ak fan ngeen ko mën a dugal?
De ma ne peut-être foofu lañ ko jëlee dugal ko.
Boo fi fekkul dara 450 milliards boo ci fayee ñaari weer salaire jeexul. Kon fekku leen fi dara. Bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxul. Suñu xel yi du able wuñ ko. Yéen waa Pastef nag, comme nee nga bokkoo Pastef, waa Pastef dañoo able seen xel yi Sonko.
Non, ragaluma loolu, bu la neexee nga boole ma
Waa kon yéen da ngeen a abale seen xel yi. Ñun nag suñu xel yi mu ngi ak ñun, defuñu quand même. Caaxaan baaxul. Loolu la ñu waroon ñëw campagne ne ñun teg nañ première pierre bi, ñi ngi waaj lii, def nañ lii, waaj sax kenn waru ko wax, ñi ngi def nañ lii, teg nañ lii. Bu ko defee nit ñi voté leen.
Liggéeyu ndaw ñi, ñun lii lañ ci def, xëyu ndaw ñi. Te jox naa la information. Maa ngi fi communiqué étudiants yu Gaston Berger. Bu mu la jaaxal suba ñu yëngal wala ginnaaw suba.
Non, bu mu la jaaxal suba université yëpp yëngal.
Waaw, bu mu la jaaxal, parce que ñii nag liñ leen doon xaare urgence yi la tubaab ba laajoon, lan ngeen di xaar ci urgence yi? Ñu ne ñoom affaire yi wax jooju taxu ñoo la jóg. Loolu la même, loolu la ministre bi tontu étudiants yi Gaston Berger, dana leen loolu du suñuy occupation pour le moment, loolu du urgence. Yow ay étudiants di leen wax seen soxla ne la travaux yi àgg na 70 %, léegi dañoo bëgg pour mu egg, nga ne leen loolu du suñu urgence.
Mais loolu am na lu gën a doon urgent nag, Abdou Nguer.
Mais c'est très grave.
Loolu moom
Maanaam soxla yi bu ñu dajee, am na luy gën a doon urgent.
Waaye léegi lan mooy seen urgence?
Non, dama ne la moom bu ko waxee peut-être am na raison.
Waa li ngay wax waxuma ko de.
Non.
Maa la delloo laaj.
Man yow laa expliquer.
Soxla yi bari na, d'accord.
Dama lay jàppale si sa raisonnement.
Waa, nangu naa, nangu naa.
Nga dem.
Loo wax dëgg la.
Dama ne la tey Abdou Nguer bu demee biir këram, ñu teg exemple, teg ordonnance, teg saaku ceeb bu jeex, teg lii, teg lii, teg lii. Di nga xool courant bu jeex, nangam sangam, di nga xool luy urgent nga régler ko.
Waa léegi yéen luy urgence kon, comme lépp yéen taxawal.
Non, man yow ma ne dama ne la.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Moom am na raison.
Mais loolu boo ko waxee pare, yow yaa war a indi urgence bi ñu def ñoom.
Waaw.
Xam nga yow fii.
Léegi boo demee biir université. Tey Enseignement supérieur, ministère bi ko yor.
Waa, xaar.
Tey waa UVS bu ñu waxee ñu ne université numérique la, amuñu connexion. Te liñ tax ñi ñàkk connexion, bor bi 1 milliard bu Sénégal yoreel bu état bu Sénégal yoreel Sonatel. Loolu du urgence ci université boo xam te ne bu amul connexion du jàng? Loolu du urgence?
Urgence la kay, Urgence la.
Léegi boo jàngee en tant que étudiant, nga war a def rentrée scolaire, lu jëm ci campus social bi, li ngay dundee, li ngay lekkee, fi ngay fanaan, ndox, courant yi, loolu du urgence?
Urgence la kay.
Léegi bu étudiants yi ñëwee, nga war leen a fay seen bourse weer bu Yàlla sàkk, nga xam ne si la ñuy dund, ñi ci am lu xaw a tane si la ñuy yónnee seen i waajur fay, loolu du urgence?
Urgence la kay.
Léegi nag boo fekkee loolu noonu yëpp, tey Gaston Berger, plus de 12 ans tabax yooyu ñu ngi fa, même bu fekkente ne assumé nañ 70 %, li fa des ñoom ñu ngi si doon sooxaale pour mën a dem. Léegi ak li ma teg ak tabax bu ñu war a yeggale, ban moo gën a doon urgence?
Voilà, d'accord.
D'autant plus que nit kaa ngi doon soox ak loolu.
Waaye nag xam fi nga juumee.
Foofu laa lay waxee.
Fi nga juumee, bourse de urgence, bourse programme bu ñu teg ba pare jël joxe la.
Non, dama ne maanaam bu xaalis bi newul amoo ko.
Ma nga fa, lépp a ngi fi. Boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, loolu nag Loolu nag moom yow la engagé.
Réew mi lépp a ngi fi. Xanaa bañ a def kay.
Loolu nag yow la engagé.
Réew moo ñëw fekk 320 milliards liquide, loo ca mën a nga jël eurobond dolli ci, mu nekk ñaata? 300 plus 450 ñaata la?
Non, da nga ne eurobond fay nañ ci salaire yi ba mu jeex.
Waa Léegi taxawal, taxawal, dama lay wax. Xam nga ñoo yow yaa ne eurobond kese lañ am, man la buñ ci fayee salaire mu jeex. C'est-à-dire que ñoom waxuñu dëgg, fekk nañ fi leneen. Man la réew moo fekk 320 milliards liquide.
Mais ñoom kon ban intérêt la ñu am yow si li nga jàpp di layaam layaami nii? Ne fekkoon Non, maanaam ñu war a def defuñ.
Intérêt bañ amoon di nax nit ñi.
Maanaam Abdou Nguer borom kër gi, Abdou Nguer ñu ne ko joxel dépense, mu ngi yor si xaalis poosam, xaalis na yoruma.
Muy wiiri wiiri rek.
Muy wiiri wiiri. Loolu ban intérêt quoi?
Non, maanaam Loolu la Sénégalais yëpp di laaj.
Naka nga ko mën a jàngatee?
Maanaam ñu waa Pastef ñi, lan moo tax ñu ñëw ba falu di def yii?
Lan moo tax bëgguñ def quoi?
Loolu mooy problème bu Sénégalais li nekk sa bopp moo nekk bopp ñëpp, mooy lii lan lañ ci jublu?
Kër gi ay sàcc ngi fi, kër gi ay sàcc
C'est-à-dire que lii pour lan la? Lan nga fi ñëw fekk fi xaalis ne fekkuma fi xaalis? Loolu maanaam lan nga ci jublu? Moo jaaxal ñëpp.
Mais est-ce que duñ leen nangul ne peut-être dañ fay fekkul dara?
Non, si, fekk nañ ko fi. Parce que nag attention, nee na la fekk nañ fi 320 milliards liquide. Xam nga kan moo ko dëggal? FMI. FMI fi ñëw joué ne sur liquidité. Xam nga dégguma tubaab, loolu mooy lan? Teg ci ne leen eurobond bi waru leen ko woon a jël. Loolu moom waxi FMI la, xam nga du samay wax.